Waaw, fa Sëñ Tuubaa ne dem rek, te liñ fiy wut si am na fi.
حق البكاء على سادات أموات، تبكي الأراضي عليهم كالسماوات. أبكي عليهم وأرجو في البكاء غدا رضوان من فيه غابوا بالحلاوات. يا لهف نفسي على فقد الأكابر من غابوا لرب دعاهم للعلوات. تبكي الليالي عليهم والشهور معا مثل العشي بوجد والخدوات. كانوا عبادا بالطاعات لربهم، وكان جل لهم ربا بمناته. كانوا يعدون ترك الورد مع شبع من الحلال من أسباب المصيبات.
Fàttaliwaat te soññiwaat ngir noo ngi dem te dun dëppaat amaana dig ba jigéenam.
Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ñu di la lakk ngir loolu. Est-ce que kenn lakk nañu? Kon génne junniy xar ndam la ci ñun, defagul dara. Maa ngi waat ci seen barke yéen ñëpp fii, danañ dem ba màggal gone yu ndaw yii, kenn ci Sëñ Tuubaa dina ko barkeel ci alali boppam joo xam ne mu ngi ko doon ci Rasulullah. Danañ dem ba genn gone di jënd bu bisu Sëñ Tuubaa bi delsee ay ñaari junni junni, ay junni junni xar di ko jox. Danañ dem ba Mali, Guinée, Gànnaar, fépp ci ndawal googu la ñuy dundal.
Moom maa koy liggéeyal sama bopp.
Moom maa koy liggéeyal sama bopp.
Jërëjëf. Sama waa ji rek moom laa ci.
Sama waa ji nag Sëñ sama waa ji sëñ Abdou nag moom laa ciy àndal.
moom laa ciy àndal. Ndax tawfeex ju rëy ji am ci xasida.
Ndax tawféex jiñ am ñoom ci xaside yi.
Ñoom seen mbir yëpp.
Ñoom seen mbir yëpp.
Xasida yi rek.
Xaside yi rek.
Luñ ci boole dañ ko caa boole.
Luñ ci boole rek dañ ko caa boole.
Loolu nag mooy seen tawfeex ju Xasida yi mooy lépp.
Loolu nag mooy seen tawféex ju rëy. Ndax xaside yi mooy lépp.
Waaw, fa Sëñ Tuubaa ne dem rek.
حديثهم ذكر مغن نافع سمد لا ذكر حند ولمنا في المقالات.
Te liñ fi wut si am na fi.
Yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication.
Bul fàtte abonné sa groupe Khelcom communication te bës cloche bi, vidéo bi ñu mën yomb ci yow nga mën koo suivre.
Khelcom Communication. Groupe Khelcom.